Sëriñ Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp, te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg yow ku góor ki. Saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di ci booru, doo jaay sa ngor de wóor daa.
Léegi ñëw, l'émission tire à sa fin. Am na benn xew-xew bu am Mbuur, benn waay ju duggoon ci benn multiservice, joxe ay faux billets, ñu ni ko baaxul, mu génne arme, tiré ñooñu ba reyaale ca ñaar. Mu mel na fee yooyu ñoo ngi koy gis lu baree baree bare la. Tey bu yooyu xewee, lan la lislaam mën a taxaw?
L'islam moom, xam nga, musul dañ di nekk suñu base fii au Sénégal, gannaaw suñu aada ak cosaan ak jikko yu baax yi nga xam ne moom la ñu mag ñi bàyyi. Xam nga, tey am na ci loo xam ni man damay wax ni ñun ay jullit lañu. Ci cadre jullit laa mën a waxee. Peut-être am na keneen ku jàpp leneen wala naan, te kooku booy xool doomu jullit lay doon, wala tam mu doon doomu koo xam ne bokk na ci diine yonent Yàlla Isa wala diine yonent Yàlla Moussa, te loolu yëpp ay diine la yoo xam ni mi ngi jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, te diine basam mooy jikko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa ni ko: dama la yónni ngir nga mottali tedd ngay jikko yi. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Loolu daan wax, dañ ma yónni ngir ma mottali tedd ngay jikko yi. Ca nun wal qalami wa maa yasturuun, ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun, wa inna laka la ajran ghayra mamnun, wa innaka la ala xuluqin azim. Yàlla jikko la taggee yonent Yàlla Muhammad. Waykat bi doon wax ni, Alaaji Abdu doon na ko fàttali ci nu mu tudd waxtaanam ba: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat, wa in humu dahabat axlaaquhum dahabu. Xeet bu ne la leen fa bàyyi ba ñu leen di tuddee xeet wu baax mooy seen jikko. Réew mi fii ñu toll day dellu ginnaaw ci jikko. Ñiy waare ñi ngi waare, mais nit ñi bëggul dégg. Tey bu fekkoon da nga teg benn waxtaan ci seen site, nit ki di ci wax qaala Allahu qaala rasul, du bari vue, nit ñi dañuy jàll. Ñii wax a ngi wax de, billaahi, ñii waaree ngi waare, mais nit ñi léegi li leen gën a intéressé mooy ay faits divers, ay def lu bon, diw fase na diw, doomu diw kat tooñ na doomu jàmbur, yéen yëg ngeen sëyu diw, yow yëg nga tabar artiste bi bii, dégg nga nangam nangam. Ci yooyu la ñuy ne ci deru nit di ci coow. Dama koy faral di wax, émission yi ñuy tuddee wax sa xalaat, dañ ko war a soppi tuddee ko xalaat li ngay wax. Parce que bu fekkee da nga ubbi ab rajo ni nit na wax xalaatam, waa léegi mu wax fa waxi dof. Nit balaa ngay wax da ngay xalaat li ngay wax. Léegi da ngay gis rek ku nekk ci tabaarakallaahu néegam rek, macha Allah, filmé, wax lu ko neex, saaga ay saaga kilifa, wax ci nit koo xam ni xamoo juddoom, xamoo yaroowam, xamoo ci lu mu ne. Nit ñi léegi li ñu gën a mën a wax mooy loo xam ni seen yoon nekku ci. Léegi nag jikko yooyu noonu di yàqu, ak ñàkk yar nit ñi ci yarub diine. Am sa doom bàyyi ko noonu, yaroo ko yaru lislaam, lu may nga bàyyi ko mbedd meeg internet bi, moo andi rey yu bari yi nga gis. Dafay def benn violence ci nit ñi. Nga xam ni nit ñi yaruñu leen yaru diine, ba ki nga xam ni dem na di def trafic faux billets wala muy dem nu mu tudd dévaliser benn banque ak ya ca aju yooyu yëpp, parce que moom yaruñu ko yaru diine, ba bu ñàkkee mu xam ni borom bi subhaanahu wa taala moo ko dogalal mu dem ñàkk, maanaam mu ñàkk, na dem liggéeyi ñàkk, même buy am 2 dërëm, 3 dërëm di ci lekk loo xam ne lu néew doole la, moo gën muy dem di sàcc. Yarul lislaam mooy def loolu ci nit. Moo tax nañu encourager nit ñi ci yar leen yaru diine. Émission yu mel nii di bari, nit ñi tam ñu leen ci xiirtal. Léeg-léeg nga toog télé di seetaan émission boo xam ne amalul nit ñi benn njëriñ.
Nit ñi ñi ngi yàqu fii au Sénégal, rawatina jeunes yi, parce que amatuñu repère. Te pourtant ñi ñu war a jàpp repère ñi ngi fi. Dëkku Maam Cheikh El Hadji Malick, dëkku Maam Serigne Touba, Bou Kounta Ndiassane, Maam Limaamu, mag ñu baax ñi fi ne fa tabaarakallaahu, ñu jël leen maanaam teg leen fële. Mu mel ni tey yow tu te dis est-ce que nekkoo États-Unis? Maanaam nit ku dem ba man yooyu ci film yi laa ko daan gis, wax dëgg neex fa Yàlla, ah jël tiire fii tiire, parce que lu tax am nañ benn influence boo xam ni jóge na ci monde occidental, mi ngi raam di jëm ci suñu njaboot, mooy ñàkk diine, insolence, lu la neex wax. Yooyu nag baaxul. Nañu fexewaat ba delloo nit ñi, yar leen benn éducation de base, te mooy diine l'islam, te mooy alquran, te mooy suñu référence, mooy yonent Yàlla Muhammad, gannaaw mag ñu baax ñi nga xam ni ñoom la ñu Yàlla booleel fii ci réew mi. Vraiment metti na. Beneen bi ci des it mooy nañ ci bàyyi xel. Ah, bu fekkoon réew mi suñu loi yi dañu fexe ba ku rey ñu rey, ah su boobaa fa tabarakallahu loolu dinañ ko mën a ma àggale.
Waaw, àggal, àggal.
Waaw, ma àggale.
Wala bu la neexee mën nga wuyu.
Non, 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 xaaral.
Mën nga wuyu.
Baal, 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 dinaa rappelé. Baal, baal, ma teg ko nii. Donc lii tam li ko waral, waaw, yaa xayti, Yàlla moo ñu bind, bind àddunaam ni nii laa bëgg mu doxe, ku rey nañ ko rey. Ñun ñu ni déedéet, Yàlla na nga soxor. Waaw, moo andi rey yu bari yi. Bu doon ko rey ñu rey, léegi rey jóge fi. Walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaab, loolu la alquran wax. Suñu borom nee na qisaas bu fekkoon am na, ku rey ñu rey, léegi rey jóge fi.
Ñu ne droit de l'homme nangu.
Waaw, mais léegi c'est-à-dire droit de l'homme bëggul loolu. Waa léegi bi maanaam ki ñu rey du l'homme, maanaam ma du homme moom. Léegi nag ki ñuy défendre mooy maanaam ki rey, parce que dafa ami droit. Waa léegi ki ñu rey ndax amul droit? Xam nga tey dem na ba mbokk ñi ñu rey naroon nañ jug de, maanaam jot nañ jug sax dem ca gendarmerie wala police bi nga xam ni fa la ñu jàppee waa ji pour nee nañ ko jox, nañ ko rey. L'islam nag looloo tax mu ni ko rey nañ ko rey.
Stabilité la bëgg.
Walakum fil qisaasi xayaatun. Xayaat mooy stabilité, dund bu neex bu ngeen ko bëggee. Màkk bi ñuy dem, heure julli bu jotee, gars yi seen bitig yi noonu lañ koy bàyyi dem julli ji ñëwaat. Mais yow da ngay gis koo xam ne rey na sa mbokk, ñu tëj ko 1 an, 2 ans, gracier ko, mu génn dox ni.
Gën a leer.
Yow nga romb ko, sa xol di tàng.
Wallaahi, wallaahi.
Mën na la yóbbu sax ci nga rey ko boo mënul maîtriser sa bopp. Loolu tax l'islam, nañu delluwaat ci l'islam. Man mënuma concevoir dëkk boo xam ne 95% ay jullit lañ te mënuñu woo àtte woo charia. Man loolu mënuma ko concevoir. Moo tax suñu tur nii ci l'islam ay kii yi de tur la nii rek. Ah waaw, l'islam du lu ñuy wax nii juddu naa, sam papa doon na kii, jàkk yi ñi ngi julli ji. Ban jeexit la def ci ñun? Tey bari na lu bon luy am ci réew mi, ay doomu jullit a koy def. Lu tax? Parce que jeexit bi l'islam war a def ci ñun defu ko ci ñun. Ñun dañuy woote woon nii rek l'islam, mais nañu dellu ci alxuraan, dellu ci sunna, dellu ci atte yi nga xam ni moom la l'islam teg suñu kanam. Ku rey nañ ko rey. Looluy solution ci yii. Gis nga tànk coow laa ngi nii di maanaam di bari, tànk delluwuñu ci waxu Yàlla subhanahu wa taala, dund bu xat la. Wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Parce que Yàlla bind nit, moo xam nit, mënuñu ëpp borom bi subhanahu wa taala yërmande. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu ñëw di def benn intervention ci benn jigéen ju am daraja boo xam ni ku bokk ci njabootam dafa sàcc. Yonent bi ni ah, ndax da ngeen di def intervention ci loo xam ni waxu Yàlla la? Fatima ngi nii, sama doom la, wallahi bu sàccoon ma dagg loxoom. Ak cofeel bi mu amoon ci Fatimatu yëpp, daan wax Fatimatun bidaatun minni. Kon nag loolu nañ ci bàyyi xel que rey gi pour mu jóge fi, ñaari solution la ci am. Mooy nañu fexe yar nit ñi ci yarum lislaam, waaye tam àttee lislaam.
Mi ngi dem ba lëmb réew.
Serigne Jibril Ñaa day spécialiste la en faiblesse sexuelle. Góor ñi nga xam ne maanaam dañoo tële, boo jëfandikoo ay garabam day amul benn effet secondaire, du la gaañ ci dara. Dooley góor mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Soo ko xasee ba jël, dootoo soxlaati garab. Traitement définitif la. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp te benn jafe-jafe ci wàllu wéeru yaram nag du la dugg. Yow ku góor ki, saay boo ko bëggee mën nga koo def te doo ci am kon benn ngaañ-ngaañ. Ay meraw jeex na fi, mer muy continuer jeex na fi, kattanug sidit ak góor daal di taxaw. Dooley góor.
Mooy traitement bi, dañ la koy fajal ba mu wér. Gaynde gi nag mooy boo bëggee tàng, maanaam yëg sa bopp. Ba tey ku mënul am doom, Serigne Jibril Ñaa mi lée mën na ci dara ci kattanu Yàlla subhaanahu wa taala. Ba tax na képp koo xam ne nag bëgg nga cee am leneen lu leer, wooteel ci 77 677 77 08.
Sëriñ Jibril Ñang, ku jëm ca Yàlla buur, yow nga def de àndandoo, do dox di si booru, do jaay sa ngor de wóor daa.